Lépp loo xamante ne tarixa kiiwu maamam bi la, communauté layène bi la. Waaye tamit en avril 2001 bi nga xamante ne la fi Maam Alassane Thiaw Laye daal di bàyyeekoo, ci la ko daal di wuutu. Boobu ba léegi la fi daal di toog di wéyal lépp loo xamante ne rek la ay baax baax la ci communauté layène. Naka noonu it, sànq ni ñu gisee mu yor micro bi di wax, nekkoon na porte parole différents xalif bu bépp mu mus a jaar ci communauté layène, mus na nekk sa porte parole avant muy toog ci li nga xamante ne moom mooy communauté layène bi. Mu amoon tamit benn particularité boo xamante ne avant muy gane si àdduna, maamam annoncé woon na turam ba pare, maanaam waxoon na ni moom dina ñëw te bu ñëwee Abdoulahi lay daal di tudd. Particularité boobu la amoon, mu nekk loo xamante ne dañ koy faral di gis si ñoo xamante ne dañ leen di woowee ay wàlliw. Waaye ki nga xamante ne moom moo indi si woon nouvelle ba, wax si ne gane si na àdduna, ba mu ñëwee daf ne soxna Ngaan jur na doom ja. Donc mu nekkoon nit boo xamante ne il était attendu au sein de la famille. Te maamam waxoon na ni bés bu ñëwee ba heure am su jotee dina lawal lépp loo xamante ne communauté layène la, te dinañ xam laay famille layène yi si fépp foo xamante ne jullit mu nga fay yeewoo si àddina, Aïcha. Avant tamit ñu koy envoyé, waajuram bu góor di ko envoyé fi nga xamante ne moom mooy mu dem sàkku ji xam-xam, daf ko daal di dugal xam-xam si moom ba pare, maanaam daf ko dompté spirituellement avant mu koy yóbbu mu daal di jàngi si école coranique yi. Waaye tamit ci ñi ko jàngal ci ay maître am, mën nañ ci citer ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Wade bu Cambérène, cité ci ki nga xamante ne tam mooy El Hadj Tidiane Niang bu Saint-Louis ak Omar Kane bu quartier Jikko bu Ndakaaru. Nekk nañ ay nit yoo xamante ne ñoom ñoo dugal ci moom xam-xam, moo dugal ci moom tamit alxuraan. Intégré na tam li nga xamante ne moom mooy armée, comme ni ko Aïda wone sànq ci rapport yi nga xamante ne am na ko ak ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Wade. Donc intégré na armée en 1940. Avant loolu nag, papam waaj muy waajuram bu góor daf ko nommé woon wala jiital ko sax laay wax ci lépp loo xamante ne wàllum ci champ religieux yi, maanaam ci célébration yi ñu doon féete, waa si célébration yi ñu doon féete nu mu tax ganeb yonent bi, si lépp loo xamante ne rek jàpp nañ ne mun na wëyal li nga xamante ne moom mooy communauté layène, Aïcha, doon na ko wëyal. Donc mu nekkoon nit koo xamante ne, comme sànq ni nga ko doon waxee, daawul génn lu bari. Mu nekkoon, man dama demoon sax ba fàtte ndax am nañu xalif, parce que tout le temps ki ñu doon gis mooy porte parole bi. À chaque fois dama doon wax Waa kay, mooy xalif bi, xalif Laayeen.
naan wax rek dafa dëddu woon.
Man je me demandais à chaque fois xalif Laayeen kan la, xalif Laayeen kan la. Mais après si démb bi ma gisee photo bi si lay soog a fàttaliku, ma ne ah, parce que moom nekkoon nit boo xamante ne man almaxtum la ma doon jox, daawul génn lu bari. Almaxtum la ma doon jox, daawul génn lu bari. Moom tamit daawul génn lu bari. Dernière sortie bi mu def, dafa ne woon moom mission jeex na. Dernière sortie bi mu def Voilà, dafa ne woon mission jeex na.
ay walliw lañ.
Donc mu meloon ni xamoon na ni moom pare na si, amoon na ñu nga xamante ne seen wàll mooy ñëw, ba taxoon mu dëddu, ba taxoon mu génnatul woon. Donc encore une fois ñu koy ñaanal rek Yàlla daal di ñuy tas ci barkeem, parce que ay nit yu baax lañ yoo xamante ne vraiment def nañ fi liggéey bu am solo, Aïcha.
Donc am na solo comme ni nga ko defee sànq, Aïda def lii di relation entre homme politique yi ak moom, yow nga def lii di portrait mu waxtaanee juddoom, fa mu jógee, jaar-jaaram, ba naka noonu ni muy dëddoo àdduna démb. Comme ni ñu ko waxee rek, mu nekkoon koo xamante ne man li la dal moo ma dal, da ngay fàtte sax ni que xar kanamam da ngay fàtte mooy kan, tellement que dafa dëddu àdduna, du dugg li nga xamante ne mooy lu yoonam newul, du génn à chaque fois di toog ci plateau yi di wax. Donc nekkoon nit koo xamante ne comme ni ma ko waxee, walliw la. Walliw nag mooy comme ni ko Astu waxee, bi nga xamante ne dem na ba xam wàllam wëy na, donc nee na sama mission jeex na. Loolu Yàlla may ko n'importe qui. Donc ñu leen di ñaaxaat rek, di leen di waxaat lii daf ñu war di gën di yee. Man bi ma yëgee nouvelle bi, sama xel dafa gën a dellu ci Yàlla, da ngay gën a tiit. Dafay gën a da ngay daf lay gën a tiital. Pourquoi tey li ñuy xëccoo politiciens yi, xiiroo beeg ŋaayoo bi, mbiicoo beeg mbaaloo bi, jaru ko. Ñun ñëpp fii la ñuy mujjee. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu ay xalif généraux sax, ñi nga xamante ni ay walliw la, ñun ñuy ay nitu simple nga xamante ni mën naa ne Yàlla mayuñu benn xam-xam. Donc sëgëm ñoom ñoo dëddu, sëgëm ñoom la dara saful, ñun nag nañ delloo suñu xel ci Yàlla, gëm Yàlla, bàyyi mbiicoo beeg mbaalo bi, dara jaru ko fi.
Bu ñu jógee ci loolu, dañuy daal di jàll si ki nga xamante ne tamit moom moo nekkoon xalif bu Thiénaba Seck. Donc mu nekk Serigne Abdou Rahim Seck. Moom nag démb nag ci la ñuy am tamit nouvelle que ni moom tamit bàyyeeko na fi, Aïcha. Waaye après une très longue maladie boo xamante ne mu ngi nekkoon foofu la ca Maroc, donc foofu la daal di bàyyeeko. Moom nag moom mu ngi nekkoon huitième xalif bu Thiénaba Seck. Nekk tamit surtout Momar, Serigne Momar Talla, doom si Serigne Momar Talla Seck, mais nekk surtout Amary Ndack Seck. Donc communauté Thiénaba Seck depuis 1882, donc mu ngi daal di exister. Donc moom moo nekkoon li nga xamante ne moom mooy huitième xalif bi. Seneweb yëg ko, waaye tamit di présenter li nga xamante ne moom mooy njaalam, di ko présenter famille bi, di ko présenter ses proches, waaye di ko présenter képp koo xamante ne rek jullit nga ak fépp foo mënti nekk. Moom tamit moo wuutu woon ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane Seck bi nga xamante ne mu ngi fi bàyyeekoo juin 2020. Moom nag un an rek la fi def, 2 mois ci boppu communauté Thiénaba Seck bi, Aïcha.
Donc comme ni ñu koy waxee rek, Seneweb gépp, de par ma voix, de par nos voix, ñu ngi leen koy jaale. Waa Thiénaba Seck gépp ñu ngi leen di jaale, waa ëxlu Laayeen yëpp ñu ngi leen di jaale, ndax ni ko Ahmed waxee, territoire Ndakaaru lañ ne, ñun ñëpp benn lañ. Donc ñun ñëpp ca Yàlla la ñuy dellu, amul kii fii la bokk, amul kii fii la bokk. Di leen di jaale, di leen di ñaanal suuf oyof seen kaw, Yàlla xare leen àjjana, te am nañ ci yaakaar bu mag a mag a mag, Yàlla taas ñu seen barke, Yàlla gën a delloo si suñu xel yi, gën a tàppe suñu xol yi jikko.
Amiin.
Amiin, waaw, ñoom mag ñi xam nga suñ fi nekkutoon nii, ñun suñuy affaire dafay xaw a doy waar lool lool lool. Waaw, ndax dëkk bi moom léeg-léeg nga dégg mu yëngatu tàng lool, waaye buñ génnee wax daal, lépp daal. Mais nag ñoom buñ fi seen jógee, maanaam nekkatuñ fi rek, mais seen kër, foo ci dem, kër goo ci dem, ko fa jógee rek, comme ni mu ko waxee ba xalifu Laayeen, mission am jeex na, am na ku ko jël bu yàgg beneen mission. Waaw, loolu moom du fi mus a jóg. Ci kër yooyu yëpp nag, ku sa mission jeex rek, am na keneen koo xam ne bu fi ñëwaatee nga ne kii ndekete moom lañ doon xaar. Ñoom Yàlla baaxee nañu loolu. Yàlla na sax daal.
Mooy li may wax rek, ay nitu Yàlla lañ, ay nitu Yàlla lañ. Donc mu ngi doon daal. Bu ko defee ñu dem xooli anniversaire yi bu nekkee am na, bu amul ñu dem xooli VAR, tëj lii di jotaay bi. VAR amul laay. Donc comme que tey moom, comme ni ñu ko waxee depuis le début rek, donc bët set boo xamante ne la bët setu tiis la, mais bon, comme que le travail oblige, mënuñu si dara. Bu ko defee journée bi rek, incha Allah, bu leen raté dara, scotché leen si seen chaîne YouTube bi di Seneweb TV, parce que dinañ dem fee di Yoff, dem Cambérène, dem Thiénaba Seck, indil leen bépp détail boo xamante ne ruus na foofu ci dëddu àdduna yi di xalif généraux yi fi génn. Naka noonu tamit fële ca Touba, xasida yi nga xamante ne incha Allah rabbi suba la journée bi, dara du leen fa ump. Ñoom naan Babacar dafa maa sonal. Babacar a ngi ci plateau, Babacar Cambérène la jëm. Donc ñoom Mañoon, waaw, Babacar a ngi ne di nga yeew ndax Cambérène nga jëm. Ñoom Mañoon Aydara, ñoom Ameth Ndoye, ñoom Mohamed Diallo ca Ba Ndiaye, dara du leen fa ump, ndax équipe de choc moo dem foofu noonu, bàyyi fi équipe bi nga xamante ne équipe chic ñoo nekk fii. Donc dara du leen ump foofee ca Touba. Bu ko defee ma bàyyi la rek nga tàggatoo ay dem benn bu ëllëg incha Allah.
Waaw, ba dañuy wax sax ba ngoon incha Allah ak suñu émission Ultimatum, ñu yeggali rek li nga xamante ni moom moo di liggéey bi, waaye di remercier internet ñu doon suivre, remercier leen, kontaan loolu ñu bokk plateau bi ak tey bi dikkoo mi ma jàkkaarloo ci maag bi, macha Allah.
Borom rond bi naka noonu si la ñuy demee si borom rond bi rek, tàggatoo ba ëllëg incha Allah, nga indil ñu beneen gan.
La mooy rond bi?
Rond bi rek laa wax de.
Waaw, baax na, kon ñu wax ba suba ak jàmm rek incha Allah. Babacar moom damay sànni xeer quoi. Babacar, xeer yi damay waaf mu jàll quoi. Ok, kon ñu ba suba ak jàmm sama gars yi, bët heure yi.
Ci beneen gan. Daa mel da nga dem luxury nag yeggali. Luxury nga jaar, luxury coiffure.
Waaw.
Te ñoom ñaa xarañ ak Babacar fi ñuy dem.
Falaa jaaroo, jaaroo ba foofu de, bu lu def seen koy.
Yow 300 ngay woto.
Man ah.
300.
Non, man sam bopp rek mun naa wat.
Yaay wat sa bopp, waaw, c'est vrai, da ngay yeggali rek.
Mais luxury nag, luxury c'est autre chose.
Déggal kii wala da ngay yeggale rek. Bàyyi mooy seen doom.
Babacar On se dit à demain incha Allah.
la ko wax.
Waaye
Sama musóor bi diis na trop.
Donc ba suba incha Allah rek, jox leen dig daje ci kanam. Comme ni nga ko waxee, dinañuy doxantu ci yenn bërëb yi nga xamante ni comme xibaar yu tiis yi nga xam ne jot na yegg si, ngir rek doxantu ji fa, xool exactement la nga xamante ni moo fa jot a xew, waaye tam dëgg leen lépp loo xamante ni nekk na ci wàllum xew-xew bi nga xam ne am na fa. Bien vrai naqar ak tiis lay doon, mais ay seede ak itam li nga xam ne moo di maanaam témoignage tamit ci askanu Sénégal, rawatina ñaari jëmm yi nga xam ne wutu nañu. Laataa ñu leen di dox daje rek suba incha Allah ak ngoon aussi seen émission Ultimatum.
Incha Allah.
Astou, madame Beuz, à demain.
Waaw, à demain incha Allah. Aïcha, ñu daal di yeggale li nga xamante ne moom mooy liggéey bi, waaye di jaalewaat encore une fois fépp foo xamante ne jullit nekk na fi si suñu ñaari kilifa yi nga xamante ne moo fi bàyyeekoo.
Donc comme ni ñu ko waxee rek, jaal moom du doy. Donc ñu leen di jaalewaat Seneweb gépp, Seneweb TV, seneweb.com, groupe Seneweb yëpp, ñu ngi jaale bu baax a baax a baax lii di ëxlu Laayeen, di jaale aussi ñi di Thiénaba Seck. Man nag Thiénaba Seck moom, sama njaal gi dama koy jox ci loxo guy gi rek, sama xarit boobu nga xamante ne lu mu wax ak yow rek mu ngi Thiénaba Seck. Donc maa ngi lay jaale bu baax a baax a baax. Àdduna gi yëpp ñàkk nañu, waaye yow it ñàkk nga. Donc ñu ngi leen di Yàlla may leen xolu muñ, di wax rek ne que lii ci àdduna bi la bokk, lépp ay jàngat la rek, day tax ñu gën a delloo suñu xel ci Yàlla. Yàlla dee la njëkk a sàkk ak dund. Donc nañ delloo si waat xel yi, tàppe xol yi, comme ni ma koy waxee sànq. Bu ko defee rek, comme ni ma leen ko waxee, dara du leen umpee foofu ca Touba ci journée xasaayid bi nga xamante ni dafay am suba incha Allah. Seneweb nag nekk ci xolu événement bi. Donc tey tamit, comme ni ma leen ko waxee sànq, fële ci Cambérène, Thiénaba Seck, Yoff, dara du leen umpee ca li nga xamante ne mooy tiis naqar bi fa am. Donc on vous dit à demain incha Allah.
Incha Allah.